Nité TV, Nité TV.
Maaleykum salaam. Maa lay fay. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Kër Massar. Man yëgguma, tiinuma. Am na lu ma xaw ma lu ñu koy wax si wolof, lu xam ne sama yaay dafa gaañu yàggul. Taluma xeex, taluma xuloo, taluma xuloo, taluma xeex. Asom bu gisee sama ay nit génn, bu nekk six personnes, mu attaqué leen, dóor leen barre de fer. Dem ba buntam, même chose fii unité 4. Dema moo si mujjee kii kaas ba. Asom daa commencé caravane si suba bi muy romb gars yi, ñu ne ko fii Dieynaba moo nekk fii rek. Xam naa loolu moo ko métti. Loolu bu mu ko méttee, fu mu jaar ñu kenn du ko xool. Léegi ñu ne maire Dieynaba moo nekk fii, loolu moo ko métti. Léegi bu guddee mu dem mobiliser ay nervis lu mat 50 personnes ko 60 personnes. Ay nit yi, am na benn femme buy jaay kaas ba si man la bokk. Sëram, petit sëram moo nekk sama président des femmes jeunes fii. Léegi kooku bu mu ñëwee, mu ne ma maire Dieynaba de dañuy dóor sama mag bi, doo ma jàppale nga utal ma ñaar quelque ñu dem retiré ko pour ñëbbu ko sama kër. Man damaa ragal dem. Ma jël, ma ne ko dem leen jàppale ma ko, yéen xam ngeen sécurité ñoo asom mi, dem leen ngeen waxtaan ak ñoom, ñu bàyyi ko mu dem këram. Ñun yóbbu ñu paaka, yóbbu ñu jaasi, yóbbu ñu dara. Asom minuit la dugg fii Kër Massar sama koñ di wuti xeex, ndeke dem na attaqué ji foofu. Bu ñu demee ba si biir, nee na moom ay police la àndal, ay gendarme la àndal, ñu tiré ay bal. Fi vidéo bi yoroon naa ko, ñu tiré ay bal si kaw. Nee na man du ma bàyyi. Fii laa tëdd toog sama buntu kër ba 6 heures du matin di garder xale yi yëpp. Ma ne ko kenn mu dem fenn, kenn mu ma xeex. Ñoom waa këram yi ñoo nañ fii ba sa buntu kër, ñu woo gendarmerie, kenn ñëwul. Si guddi boobu kenn ñëwul. Man jënduma jaasi, jënduma paaka. Man du ma yónnee doomu aadama mu dem lakk kër soo ko sama kër dëkkandoor. Ñaata at may politique, ñaata at may politique Kër Massar, ginaar sax musuma ko reyal. Damay ragal ko histoire, dama ma xam ne damaa njaboot Kër Massar. Ñoom ñoo xam ku lakk seen kër. Man de ñaanuma Yàlla lakk kër jàmbur. Man ma xam ne damay may ay terrain, tabaxal ay nit ay kër, may leen ko, tabax ay juma. Ñaanuma Yàlla fekk ay nit ñi tëdd may lakk kër, jamais ñaanuma ko Yàlla. Yàlla bu ma ko nar a def, Yàlla ma dee sama ma ko gënal. Bu nekkee politique dem lakk kër jàmbur la, ma bay politique moo ma ko gënal. Man ñaanuma ko Yàlla. Ñu ne voté ji, ñu xool ku dëkk Kër Massar, ñu fal ko. Yàlla mooy fal ndomb tànk. Ku nekk booy waxee man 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 man, Yàlla rek mooy fal. Man duma fal, keneen du fal, keneen du fal. Mën nañu yuuxu def lépp, ne Yàlla rek mooy fal. Dama bëgg ñoom ñëpp a dem voté ji. Asom dafa jaaxle. Man bëgguma ko tudd sax, bu ma ko tuddee dama koy may ay promotion. Bëgguma ko tudd, bëgguma ko tudd. Moom mooy nekk fu nekk di wax lu nekk, mu ma koy créer. Wax yëpp baaxul wax. Ana sama oto, ana sama oto? Dañ maa kar keroog autoroute à péage bi guddi. Sama moteur baa nga oto bu bees tak, moteur bi coulé. Xale bu ñu ne ñu dem gendarmerie, ma ne ko jaru ko. Yàlla moo xam lu tax mu def ko. Ma bay lépp si loxo Yàlla. Moteur baa ngi ne 1 million 200 laa ko war a jënd, oto bu bees tak yëpp. Bu ñu ne oto bi dafa paan, doo ko gëm. Ana oto bi tey? Politique jaru ko. Politique jaroon reyante, jaroon def lu bon. Ñu fan man maa nekkoon si oto bi pour ñu këpp ak oto bi. Yàlla def xale yi ñoo nekkoon foofu, Yàlla moo leen sauvé.
Yàlla rek moo leen sauvé jour boobu. Merci beaucoup. Maa ngi nuyu waa Kër Massar, ñoom ñëpp dem voté ji, ñu xool ku ñuy fal rek. Man ku ñuy fal rek ñu xool ko, ku leen amal njëriñ rek ñu fal ko. Man du ma sonn Kër Massar, lu ma am Kër Massar moo ma ko may. May def lu bon Kër Massar, ñaanu ma ko Yàlla. Ku ma xam Kër Massar, fi nga ma xamee. Bu ma amuloon dara, maa ngi Kër Massar ba Yàlla may ma teranga. Tey du ma def lu Kër Massar lu bon. Soo ko sama dëkkandoo, du ma ko def lu bon. Alal àdduna jaral ma ko.
Nité TV, Nité TV.